سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته وسوء.
Su ko defee nag ñu daal di tabbi ci jàngat yenn ci xët yi gën a fës ci yéenekaay yi génn ci réew mi tey. Mamadou Mokhtar Sarr, maa ngi laa nuyu di la ziar bu baax a baax.
Pape Maguette, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di rafetlu bu baax ànd bi.
Su ko defee ñu doore ko ak xëtu yéenekaay bi la di Walf Quotidien. Naka la Mimi Touré mën a def fi mu toll?
Voilà, comme Walf Quotidien li mu fësal bokk na ci la xew ca Assemblée nationale. Nee na nag Mimi Touré moom bu ñu moytuwul mën naa sonal lool Macky Sall ak ñoñom ndax taxawaayam. Donc loolu ci la Walf Quotidien def jàngat bu yaatoo yaatoo yaatu. Dellusiwaat nañu aussi ci li nga xam ne moom mooy màggalu Tuubaa gi, ndax gis na ne Eiffage ak ANASER ñu ngi mel ni dañoo yombalal taalibe yi dem beeg dikk bi. Donc Walf Quotidien def na ci jàngat bu yaatu. Ci wàllu tàggat yaram aussi, Walf Quotidien wax na diggante Gris Bordeaux, taxawaayu Gris Bordeaux ci làmb ji, parce que boo xoolee nee nañu daal carrière am bi moom moo jaaxal ñëpp, ndax laaj yu bëree bëri dañ ko cee samp, ndax maanaam 2015 ak léegi daanaka victoire moom da koo umpale moom mi nga xam ne moo di Gris Bordeaux.
Su ko defee ñu jàll ci bi ci topp di Sud Quotidien. Mu mel ne Mimi lëjal la loolu fi mu toll ci Macky Sall.
Mimi Touré daal moom, comme nu ko Sud Quotidien waxee, nee na l'autre cauchemar de Macky Sall. Fi mu nekk nii Macky moom présidentielle 2024 yi, Mimi mooy question bi nga xamante ne moo ko nar a jaaxal. Donc loolu la Sud Quotidien def benn jàngat bu yaatu laataa muy dellusiwaat ci Serigne Touba Khadim Rassoul, màggal gi, taxawaayu ku tedd ki nga xam ne moo taxawal yoonu Muridullaahi.
Dakar Times wax ba tey itam ci Mimi Touré.
Dakar Times, comme ni mu ko waxee rek, dellusi na, nee na Mimi Touré encore une femme abusée, ndax Mimi mi nekkul ne koo xamante ne dañ ko wor wala ñu nax ko, ndax boo xoolee CSE la ñu ko joxoon, nangu ko, diggoon ko poste Assemblée nationale, daan ne ko dongoj. Kon Mimi Touré daal moom fi mu nekk nii daanaka ay wuru ca ki wor jëmale ci moom la ñu nemmeeku ci kuréel gi nga xamante ne mooy politique gi mu àndoo sosoo fa.
Le Quotidien wax ni Mimi sàqeeti na.
Le Quotidien ñu ñëwaat ci diggante Macky Sall ak Mimi Touré, maanaam nouvelle broderie de l'ancien premier ministre. Donc moom dafa ne dafa jaax, dafa ne daal Le Quotidien dañuy jàpp ne taxawaayu Mimi Touré daf leen a jaaxal, maanaam ñuulul weexul, maanaam mbir mi daal ni muy doxee nekk na loo xamante ne seetlu nañu ne daal war naa xoolaat doxalinam moom Mimi Touré, ki nga moom mi nga xam ne moo fi nekkoon ancien premier ministre, Pape Maguette.
Ñu wéyal wax ci Enquête. Mu wax ne nag député yi mel na ne ànd nañoo ak dal ci ñaareelu fan bi nga xam ne ñu ngi installé 14e législature bi.
Waaw, gannaaw ba ñu seetloo xiiroo ŋaayoo, fipp bu jéggi dayoo ak taxawaay yoo xamante ne kenn rafetlu ko, ñu jàpp ne sax mbir mi ontu la, maanaam gàcce la. Léegi nag nee na député yi dellusiwaat nañ ci seen raison, maanaam dellusiwaat nañ, ànd nañ ak dal, dellusiwaat nañ seen xel, wëyal li nga xam ne moo di liggéey bi fële ca Assemblée nationale.
Ak ginnaaw bi ñu jàppante jàppante taratar, Le Quotidien wax ne, Le Témoin ba Quotidien wax ne opposition bi mel na ne fexe nañu ba li ñuy wax cohabitation ñu imposé ko nguurug Sénégal.
Waaw, comme nu mu doon yombee rek ci ñi nga xam ne ñoo féete ci nguur gi, léegi nag mbir yi am na ay coppeeku, maanaam bokk dëkk par force ci neex leen wala mu naqari leen, diggante kujje gi moom la ñu fa seetlu ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di parti au pouvoir. Donc nag gannaaw lundi altine boo xam ne tàngoon na jër, mbir mi nag xaw na am dalandi ci dimanche ji, donte seetlu nañ fa loo xamante ne jéggi na dayo, mu di ku ci mel ni Guy Marius Sagna yenu kees ga nga xamante ne moom la ñu doon defee élection yi. Mu ngi ci photo boo xam ne boo jëndee li Le Témoin di nga ko ci gis.
Ñu wax ci L'Info bi la yoon ba tey wax ci député assemblée.
Waaw, ci ba léegi ci Assemblée nationale la dellusi. Nee na député yi moom gannaaw xiiroo ak ŋaayoo ak jàppante, waxante lu bon, xasante, seen xel daanaka delloo si waat na ba ñu wëyal liggéey bi foofu nga xam ne moom moo di ca Assemblée nationale. Wax na it aussi ci Diouf Sarr, nee nañu revient par la grande porte, gannaaw ba ñu seetlee ne Diouf Sarr élection yi nga xamante ne mooy locales yi daanoon nañ ko si jël métti ba moom Yàlla def mu amoon ci ay tolof tolof. Tey jii nag nee nañ dellusiwaat nañ par la grande porte fële ca Assemblée nationale, maanaam defaraat tooyagaayam ci biir Benno Bokk Yaakaar, kuréel gi nga xam ne moo féete ci président, moo féete ci, moo yor pouvoir bi actuellement.
Su ko defee ñu wéyal wax ba tey ci lu soxal Critique.
Waaw, Critique comme ni ñu ko waxee rek, chasser le naturel, maanaam li nga xamante ne moom la ñu fa doon seetlu. Léegi nag mbir mi du nekk loo xamante ne dina yomb. Donc Barthélémy Dias aussi wax na ci la presse, nee nañu ñaawlu na doxalinu presse ñi nga xamante ne ñoo ŋànk kër yéenekaay ci biir réew mi. Donc loolu la Critique fësal tey jii ci àllarba ji.
L'Exclusive.
L'exclusif moom def ne Yewwi moom seen kuréel googu nga xamante ne mooy kujje gi, ndax munu mujjee nekk Yewwi mujjee nekkee tas yaakaaru askan wi. Parce que nee nañ li ñu gis ci seen doxalin, seen comportement dafa nekk loo xamante ne lu ruslu la ca Assemblée nationale. Donc loolu la l'exclusif fësal ci yéenekaayu àllarba ji.
Le Soleil dikk ci ñu jot a fal ci bureau bu Assemblée nationale.
Waaw, Le Soleil moom nee na les membres du bureau, maanaam Assemblée nationale, gannaaw bu ñu tabbee président de l'Assemblée nationale, taxawal nañ it ñi nga xam ne ñoom ñoo ko ñoo toftal, ñañ ca toftal muy vice président yi. Donc kon membre bureau yooyu nañ ko taxawalee, na vote ba di amee, lépp la xew ca Assemblée nationale ci la le quotidien bi, quotidien national bi Le Soleil dellusiwaat, Pape Maguette.
Le Réveil ñëw ci Mimi Touré mi mu jàpp ne dafa sooke ak rébellion ci njiitu réew mi Macky Sall.
Waaw, ñoom Réveil moom gis nañu ne Mimi nag fippu na. Parce que am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi ko doon laaj ci biir article bi sax, waaye li ñu gis nii dafa war ne Mimi mu firndeel ne na fippu na, te li ni mel kat mën naa dafa fas yéene jaamaarloo wala jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di président de la République Macky Sall ki fi nekkoon njiitam. Donc loolu la Le Réveil fësal ci yéenekaay bi.
Bu ko defee ñu wax ci Les Échos ak Farba Ngom mi nga xam ne dafa bëggoon a woote ci place Mimi Touré.
Waaw, nee na Mimi Touré farandoom yi ñii fi nekkoon ay farandoom jamono yi ñu ngi koy yàq lu mel ni xeme, di ko gaaruwaale, di ko wax yenn yoo xamante ne daal gannaaw ba ñu seetloo doxalinam fi mu nekk nii, am na ci ñenn ñi ay député yoo xamante ne ñu ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne di ko teg ci deru Mimi Touré, mu di kàddu yoo xam ne daanaka weñ wu ca dal dee. Donc daal fi mu nekk nii bu doon diggante Mimi Touré ak ay farandoom, mën nañ ne jàpp nañu ne ñagas na ba noppi. Farba Ngom nag nee nañu moom it dafa bëggoon a voteel Mimi Touré, waaye ñii di opposition bi, kujje gi, Barthélémy Dias ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di Guy Marius Sagna ne ko du ci dal, taxaw xar ci seen tànk du bay ne ko doo ko voteel benn yoon, ndax mbir mi leer na te moom parewuloon pour voter. Procuration bi nga xam ne moom la Farba Ngom yoroon du ko mës a dugal fi nga xam ne moom moo di ci kees gi, ba taxoon moom it Guy Marius Sagna, comme ni ñu ko waxee rek, yenu kees ga yóbbu.
Ñu daal di wax ci L'As ak yenn ci député yi nga xam ne ñu ngi layool jàppante yu ñaaw yi nga xam ne amaloon nañ ko ci penc moomu la.
Voilà, donc nag ñoom bi ñu xoolee xam ne seen doxalin ñaaw na, moo tax ñu ne député yi dellusiwaat nañ ñoom it seen taxawaay bi nga xamante ne vraiment kenn rafetlu ko te honoré wul li nga xamante ne moom moo di république bi. Gannaaw loolu aussi L'As wax na ci màggalu Serigne Touba Khadim Rassoul gi, nee na rek du rek lañ koy ci dëkk bu sell bi di Touba rek lañ koy amalee, dañ ko amalee aussi fële nga xam ne moom moo di Tivaouane, di dëkk Sidi Hadj Malick, taaliba murid ya fa ne ak danañuy ànd ak taaliba Tijaan yi màggal ki nga xam ne moo taxawal yoonu muridulaahi bés bi mu dem ci géej gi di Serigne Touba Khadim Rassoul.
Ñu dem ci La Tribune.
Ñoo Farba Ngom nag moo jaaxal nit ñi, parce que nee nañu ñoom La Tribune xamle nañ ne Farba Ngom ci élection yi 83 procuration moom la yoroon. Loolu nag moom lu ñuy doog a dégg la, doy na waar lool. Yow ngay ñëw indaale 83 procuration, loolu nga xamante ne moom la journal bi bind, bu dee lu am la moom nekk na loo xamante ne lu doy waar lool fële ca Assemblée nationale, Pape Maguette.
L'Observateur moom dafa xëy magal gi.
Waaw, L'Observateur moom màggal gi la dellusiwaat ci film bi nga xamante ne mooy màggal gi, lan moo waral màggal gi, lan moo ko sabab, lu tax Serigne Touba jógoon ngir liggéey li sunu borom. Donc en résumé, màggaluk Touba, képp ku ci bëgg a xam dara, boo demee ci L'Observateur di nga ko xam. L'Observateur page boobu boo xamante ci première page bi ñu def ci photo Cheikh Mouhamadoul Mountakha di xalif général des Mourides.
Su ko defee Vox Populi dikk moom it ci màggal gi.
Waaw, Vox Populi daal di koy feelu wax point de départ de l'exil, maanaam jógee ko Mbàkke Baari ba bés ni ki tey, lépp lu ca xew ba mu jógee Mbàkke Baari ba dem Gabon exil dellusiwaat, lépp lu ca xew bu bëgg a xam lan la, di nga boo jëndee Vox Populi di nga ko xam. Wa aussi dellusiwaat na ci juróom-ñett xalifa yi nga xamante ne ñoom ñoo jot a toog ci boppu mouridisme yi, diggante Serigne Modou Moustapha ba ki nga xam ne moo di Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké Bachir.
Su ko defee ñu tàbbi ci Source A.
Laata Source A aussi ci ak ñu dellusiwaat ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Populi, Vox Populi. Wax nañu ne lu tolloog 1179 teg nañ leen loxo, lu tolloog 428 defeere nañ leen ci wàccaayu màggal gi, mu di ay opération combinée yoo xam ne gendarmerie ak police dañ ko doon amal. Wax nañu it ñoom Vox Populi lu tolloog 130 accidentés gis nañ leen, 54 corporels, maanaam yoo xamante ne ay yàqu-yàqu la, 73 dégâts matériels, am na ñett nit ñoo xamante ne ñoo ci génn àdduna. Comme ni ñu dellusiwaatee ci Source A, moom dañoo wax ne Barthélémy Dias se défoule sur la presse, maanaam Barthélémy Dias ñaawlu na doxalinu presse bi ak majorité, maanaam waa Benno Bokk Yaakaar ni nga xam ne noonu la ñu taxawalee.
Leen lépp loo xamante ne daal xewoon na ca assemblée, amul benn secret, dara du leen ump. Ku jënd Source A di nga xam dëgg-dëgg la.
Su ko defee ñu jàll ci lii quotidien, xëy itam màggal gi ak Touba ak yem waayam ci wàllu superficie gépp.
Voilà, comme ni ko waxee lii quotidien, xam nga Touba dëkk bu ndaw la woon. Ci bu ñu koy taxawal 400 mètres hectares, 400 hectares tey moo nekk dëkk boo xamante ne deuxième ville du Sénégal, dem ba ci 12 000 hectares. Màggaayam jaaxal lool askan wi, jaaxal lool ñu bari. Moo tax lii quotidien def ci benn gëstu bu yaatu jël si waat ci Touba, Pape Maguette.
Ñu jàll itam ci bés mu di ëtt boo xam ne xëy na yaatal loolu.
Waaw.
Ci Touba Mbacké ak statut solo si nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal.
Wax nañu ne Touba dëkk la boo xamante ne bu spécial la. Waaw, wax dellusiwaat nañ aussi ci taxawaayu Mimi Touré. Wax nañu aussi ci Coumba Ndoffène Ndiaye ci à l'Assemblée nationale, vrai visage de faux député, maanaam koo xamante ne daal jàpp nañu ne député la, waaye ni ñu ko gisee moom yorul benn yoon kanamu député wala taxawaayu député. Donc loolu la ki nga xam ne moo di bees fësal ci yéenekaayam.
24 heures.
24 heures jël si waat na ci Serigne Touba ou la perception islamique de l'espace, maanaam ndax Serigne Touba moom la ñu war a roy seen taxawaayam ak communauté mouride ak yoonu mouride la ñu war a roy, mu nekk dëgg-dëgg l'islam boo xamante ne suñ borom moom la taxawal, maanaam communauté mouride solo si nga xam ne am na ko. Donc ku ci bëgg a am lépp loo xamante ne lu la leer ak taxawaay ak yoon wi nga xam ne Serigne Touba taxaw na ko ak xasida yi, boo ñëwee ci 24 heures di nga ci am lu leer a leer, Pa Maguette.
Réew mi quotidien xëyee màggal gi ak Assemblée nationale.
Waaw, nee na bureau installé sous haute tension, maanaam ba ñu koy installé nag jéggi woon na dayoo, parce que ku ne gis na dafa xew, gendarme yeeg ñëpp ñëw, mu nekkoon mbir moo xamante ne jaaxaloon na lool askan wi, luñ mës a gis wala buñ ko mësee gis it lu yàgg la, bañ ko gëjee gis ak léegi yàgg na. Donc xiiroo ŋaayoo, jàppante xeex, sànnante xeer, loolu la ñu ne sem nemee ko ca Assemblée nationale, loolu la réew mi fësal, Pa Maguette.
Ñu jàll ci Tribune Sport, wax ci lu soxal football, Barça chute encore, l'OM sombre, Porto humilié.
Voilà, donc ñu bari dañ doon xaar ne Barcelone moom dina faagaagal Bayern de Munich ndax li mu wane jamono yi. Loolu nag sport nee na nekkul lu am, parce que Barcelone dafa daanu. Ki nga xam ne aussi moom mooy Olympique de Marseille, moom itamit dafa daanu. Porto aussi moom dañ koo humilier, maanaam jël bu doy waar lañ ko daan ci Ligue des champions yi nga xamante ne doon nañ ko amal démb.
Stade.
Stade moom daf ne Paris Saint-Germain ak Real ñoom tey dinañu confirmer ce soir, maanaam tey dañu war a fësal seen taxawaay ndax li ñu wane ci début saison bi ak léegi lu leer la, lu tegu la. En tout cas Paris Saint-Germain ak Real dinañ leen xool seeni adversaire ndax dinañu dëggal li ñu wane bi saison bi commencé ak léegi.
Laaj sunu lamb xëy ak Tyson ak taxawaay bu am solo bi mu amoon ci lamb.
Doomu Kaolack bi, Pape Maguette, am na ay jamono yoo xamante ne yëngal na Sénégal, muy Mohamed Ndao Tyson. Nee nañu nag 20 at yoo xamante ne kenn dootul woon naataable jaar-jaaram, li mu def ci làmb, def ko ci taxawaayam ak ci biir réew mi. Donc tey ku bëgg a xam Mouhamed wala nga fàttalikuwaat jaar-jaar Mohamed Ndao Tyson, boo ñëwee suñu làmb lépp mu ngi ci nu borom génération bul faale, Pape Maguette.
Record xëy lu soxal Koulibaly.
Waaw, Koulibaly nag lañ ñëw na avenir européen en jeu, maanaam bu ñu moytuwul Koulibaly mii gannaaw ba mu jugee Naples dem Chelsea, mën na bu ñu moytuwul dina indi ay jafe-jafe ci avenir ci football am fële nga xam ne moom mooy Chelsea, ndax gis nañu bi mu demee ba léegi daanaka mbir mi fi ñu koy xaar gisaguñu ko. Donc looloo tax Record ne bu ñu moytuwul mën na am dëgg-dëgg ay tolof tolof ci Europe moom Kalidou Koulibaly. Donc loolu daal mooy li nga xamante ne Kalidou fësal na ko. Del si waat na aussi ci victoire bi nga xamante ne Bayern de Munich am na ko ci kanamu Barcelone, Pape Maguette.
La Dépêche.
La Dépêche moom dafa dellusiwaat ci 45e législature bi, bureau complètement installé après 48 heures, gannaaw 2 fan yoo xamante ne amoon na jiixi jaaxo, xuloo, jàppante. Tey nag Yàlla def na ñoom dellusiwaat nañu, xiiroo ŋaayoo ba jeex na, mujj nañu installé li nga xam ne moom mooy bureau Assemblée nationale 2 fan gannaaw jàppante.
Réew mi quotidien del si ci sport, Équateur privé de mondial 2022.
Voilà, donc Équateur privé de mondial 2022. Donc moom réew mi moom, comme xam nga ne sport la gën a fësal tey ci yéenekaay yi, maanaam diggante Équateur nee nañu ndax dina bokk ci mondial bi am déet. Loolu daal la ñu gën a dellusi. Bu fekkente ne bëgg nañ ci ay leeral, nañ jënd Réew mi quotidien pour xam dëgg ndax Équateur dana bokk ci Coupe du monde 2022 bi nga xam ne Sénégal dina fa teew, Pa Maguette.
Jërëjëf Mamadou Mokhtar Sarr. Su ko defee kon loolu rek ñu yemandi ci xët yi gën a fës ci ëttu yéenekaay ci réew mi. Mu buur itam pàcc bu njëkk bi ci xibaaru suba digg bëccëg gi. Fekk ci kanam tuuti, xam naa ngoon lay doon, Seydina Omar Ba dina dikk yaatal ko ci kàllamay Kocc, ci kàllamay tubaab Ajaratu Awa Diop Ndiaye na fi teew. Bu ko defee ñu leen di sant, di leen gërëm bu baax ci topp geeg teewlu gi, di ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm, ñu bokk jariñoo, incha Allahu rabbi.
Man xaada li xidmatahu wa suwara summa salaatullahi wassalaamu ala alladi minni.